Boy dafa génn ne gis nañ fi ab sëriñ soo xamante ne day faj taxoon fi li nga xamante ni tey moo di soxna artiste du aussi lan nga ciy wax sa mbokku seetkat boobu kàddu yooyu mu yëkkati.
Xam nga li ma gën a bañ ci àddina, lu ma mën a yëngal. Gis nga ñooñu ñaar seen sëy, muy Ablaye Diop Xaas ak Sumbulu. Man Sumbulu, bakkanu Sumbulu Bàccili moo tax ma wax ak Ablaye Diop Xaas, mu ma wax ak moom, yàgg naa ko dégg. Waaye te ñoo bàyyi doomu jàmbur yi, seetkat yooyu di fen rek, di fen, di kàcc, te ñoo bàyyi ku leen wax ne Sumbulu dafay divorcé ak Ablaye Diop Xaas, ñoom ñoo mën a fen. Sumbulu daful dine jàpp ko, góor gu baax la doon wër, gis na Ablaye Diop Xaas bi di ko teral, may ko oto, di ko takkale or. Est-ce que yéen a ngi seet Sumbulu? Macha Allah, xale baa ngi pop, ngi def lu baax. Ni waale di fekkee naan nii, xale baa ngi def nii. Waaye nañ bàyyi doomu jàmbur, waaye ku ko ci juróon jël ko, ku ko ci juróon nañ bàyyi doomu jàmbur. Moo tax keroog bi ma woowee ne ma damaa dégg, ma ne la hoo may ma sama jàmm. Nañ bàyyi doomu jàmbur mu happy.
Mais dafa mel ni léegi seet bi, milieu seet bi dafa mel ni dafa am beneen challenge bu bees, ndax dafa mel ni nit ñi dañuy gis dee, di gis sëy yi war a tas, te loolu xaaruñu ko woon ci ñuy seet.
Non, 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 man loolu ànduma ci. Ànduma ci. Ay waay, gis naa fi ñu ne Cheikh Amar nangam, gis naa fi ñu ne Farba Ngom nangam. Ka def Farba Ngom, gis nga ko bind titre ba, gis naa mu def ci sama photo, waaye dinaa ko def lu xasaw, lu bon. Man yooyu dugguma ci, kenn musuma gis ci loolu. Gis nga ku mën dëgg, dangay xaar bañ ne dimanche bii lii mooy xew, wala le 17 boobu nga wax.
Le 31 juillet.
Le 31 juillet boobu. Waaye nañ wax nan lay demee, suñ mënee dëgg laa wax. Ku mën noonu noonu lay def, ku Yàlla may lu naturel noonu lay def, waaye yore say béjjën, yore say laar di kàcc rek. Temps yi dóor yee bëri, benn ci sama goro nga xam ne fen rek lay def, fen. Ma yore ko ci sama biir kër gi, di ko dundal, di ko jox ndékki, añ ak reer, di ko fayal luyaas. Client bu ma am bëgg, ginnaaw dafa takk sama doomi rak, ma jox ko ko. Mu dem ba bëgg a nangu nit ñi di fen naan moo may waxal, ba mën a taxaw osé mën a fen ne moo dëpp combat Eumeu Sène ak Modou Lo. Nit ñi commencé ko jox xaalis, États-Unis, France, ñëpp commencé ko jox xaalis. Gis nga sëriñ siy fen nii, nañ ku ci nekk di nga am bis. Nas na Yàlla mi nga xam ne moo ma bind, sàkk ma, joxe sama goro bu bon boobu, kàcckat boobu, dóorkat bu bon boobu nga xam ne xeetam yi si waa Touré yëpp moo ci gën a yées, moo ci gën a yées, moo ci gën a xaram. Cey bisam ba ñu invité ko 31 décembre kër Modou Lo. Xaritu Modou Lo ko invité reer 31 de, jox koy ginaar mu won ndax daa xiif. Bu suuroon day toog këram jënd ginaar, waaye daa xiif moo tax muy dem kër jàmbur yi di lekki, di fa fen. Yàlla aay, Yàlla aay ci Firawna. Xam nga Firawna dafa ñëw jël fetal, tabaxi étage ba ci kaw, mu ne day fetal Yàlla, dóor dara tuuru. Yàlla ne ko waa, mu naan wuy jam naa ko, mu jékki-jékki génne dët, mu naan ko waaw waaw, wuu jeex na, nëpp na. Yàlla boole kook yow, mu naan ko Namruud. Boo déggee yoo ni muy yuuxoo mooy Namruud, noonu la ko Yàlla def. Mu dem jël xaalisu jàmbur. Balla Gaye yenu Modou Lo ba na ma gise woon Modou Lo tëdd ci bàmmeel, noonu la ko Balla Gaye daane wetu ndeyjoor gi. Léegi ana xaalis ba mu doon lekk ak fen yam doon fen naan moo dëpp combat? Yow joxuñu la dara nga ne yaa ko dëpp. Waaw, kon léegi bu ñu la joxee dara, lu tax yow defoo ko la nga wax am mooy fen yi? Waaye nañu wàññi waay te xam ne lépp fi lañ koy bàyyi. Man nag damaa seetoon ne lépp fi lañ koy bàyyi, moo tax lu bari daaw ma ci kii. Dama oyofaloon àddina, doon taalibe Sëriñ Tuuba, aw ma problème. Lu ñu wax ñu ne meer ah xol bi léegi yooyu amatul de. Ndax bu ma sàgganee danañ ma taal digg bëccëg, ma tàkk ba jeex te kenn du ko fay. Léegi yooyu dafa jeex. Na sëriñ ci bàyyi li ñu nekk. Ku mën, Omar Pène war na ko, ku mën day def, ku mën defal, ku mënul tee ngaa toog.
Nañu bàyyi jàmbur yi ñuy rey te deewaguñu. Ndax ànduma ci moom loolu.
Mais maman, dafa am benn affaire man bu ma jaaxal la, parce que dañuy seetlu ci Sénégal, dégg ñi ñu ne ñii booloo nañ fii, ñii ànd nañ fii, ñii boole nañ fii, mais c'est rare nga gis ñi nga xamante ne ñooy ñaankat yi wala seetkat yi ñoom ñu booloo. Lan mooy seen problème?
Ah, xam nga ne maanaam loolu, man de bu doon man de sama xol bi nekk ci sama xol bi, su nekkoon man ak ñoom ñoo bokk benn xol, kon lii di am ci Sénégal du ko am. War nañu mooy def association, seet ku lu woo, ku lu ñaankat woo, ku lu seetkat, ñuy taxaw li war a ñëw en 2022, ñu saraxal ko ba bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, maanaam mu day seddu guy, nekk 2022 naataange. Mais déedéet, parce que nekkuñu ci dëgg. Ñaata at la am ci liggéey bi? 11 at, 11 ans du ay faux. Léegi ñoom lu leen tere ñu def association bu nekkee li ñuy wax? Waaye kenn ku ci nekk da ngay jéem a yàqal sa moroom, kenn ku ci nekk ci ñoom da ngay jéem a dóor pour xëcc sa bopp. Maa def lii, maa mën lii, man maa taxawoon ci ginnaaw Selbé di duul rek. Maa tey maa ko wax. Dañ maa tooñ ci kanamu Yàlla, tooñ ma ci kanamu Yonent bi, tooñ ma ci kanamu Serigne Touba. Te fii dinañ ko régler fii, te dinañ ko régler fa ñu jëm ëllëg, incha Allahu rabbi. Yéen xam ngeen Selbé Ndom, làqtuuma, nëbbatuuma, maa ngi nii ne fàng ne daj, doon taalibe Serigne Touba, doon xaritu Serigne Moustapha Sy As-Siddiqu, mooy Cheikh Tidiane Chérif. Seet rek maa ci man, du caaxaan, du caaxaan. Bu ngeen ma soxlaa, samay numéro 77 744 39 18. Yi ñu nekk Europe, ñu leen di nax, di lekk seen xaalis, naan la man Selbé, man la Selbé, di la woo, nga yëkkati sa ay 5000 euros, 7000 euros di ko joxe ci zéro. Déedéet, man Selbé Ndom, billahi wallahi wa taala, du ma woo kenn. Ku ma soxla yaa may woo ci 77 737 67 46, ma seetal la. Bu ñu d'accord ci prix, ma wax la ndax li jënd kër dem màkk ñaari yoon dëgg la. Te ba tey moom mooy dundal, ndax aw ma kenn ku ma jox dépasse. Fowuma, fayuma suma liggéey. Ku mën wooteel ci 77 194 24 40 wala 77 447 80 25, ma seetal la, wax la li nekk ci yow. Su ma lay defal sarax ginaar sax, danga koy teg ci sa bët. Te man wóolu naa suma seet, samay pettaaw defuma ci dara. Damay gis ñoo xam ne seeni pettaaw dañ ciy def ay affaires yu xonq yi, ay béjjén. Loolu yëpp bokkul ci pettaaw. Ñu mu génne ci géej gi nañ koy utiliser noonu. Xam-xam Yàlla moo koy joxe, waaye boo bëggee xëcc loo xam moomoo ko, da ngay am problème. Te ñu moytu.
Macha Allah, loolu tamit di ay kàddu yu ama am solo. Mbokk yi, yaakaar naa ni dalal kontaan nañ ci dalal bi nga xamante ni nag dalaloon nañ ko suñu maman Selbé Ndom ci li nga xamante ni nag moo di actualité du jour, ci xew-xew ci réew mi nag. Ñu toog, bu ñu toogee ak moom, dinañ ci waxtaanaa, indi ci li nga xamante ni tey moo di solution, ndax it jàpp naa ni solution la ci réew mi. Yàgg naa wax sénégalais di ci teg bët. Kon lu mel nii rek bu amee day ñëw, day baax ñu ñëwaat ak moom, waxtaan ci ak moom. Waaye ci am balaa ma tëjee nag ak maman Selbé Ndom, dafa am waxtaan boo xamante ne dañu ko defoon ak moom, am lu ñu si xaw a.
Munta jéem a xare pour jéem a def loolu. Am na expérience bi. Lu tax Mimi Touré mënta takku pour jéem a xeex pour moom mu jéem a def loolu? Mun naa nekk ci sama xalaatu boppam. Dafa ñëw sama esprit: pourquoi jigéen warta mën a yore réew mi, góor ñi rek? Pour lan?
Jigéen ñi kay ñoo war a topp ci ginnaaw góor ñi, góor ñi jiital leen.
Lu tax mu def kii ñu def, am na lu ñu def léegi, góor ak jigéen ñoo yem.
Hein, parité.
Parité.
Waaw.
Bu njëkk ginnaaw parité am na kay, na Mimi Touré jóg, moom yaay Fall na jóg. Ah, bien sûr.
Loolu tey ba tey doon ay kàddu suñu maman Selbé Ndom, ñu dalaloon ko fii ci Sénégal Buzz 221. Ah, kontaan nag bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne nag dalal nañ ko ni ñu koy waxee rek, lépp loo xamante ne nag yëngu na ci réew mi di actualité, dinañ ci toog ak moom, waxtaan ci ak moom, partage ak moom, mu joxe ci xalaatam, joxe ci li nga xamante ne moo di idéem ak li nga xamante ne nag suñu borom may na ko muy gis di xam li nga xamante ne yegg seegul nag. Moo tax nag ñu dalal ko tey fii ci Sénégal Buzz, waxtaan ak moom. Maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan.
Waaw, di leen jaajëfal rek ci ñëw bi ngeen fii ñëw, di leen ñaanal site bi.
Maanaam na woon na wuyu turandoom. Sénégal ni mu réyee na ko siit bi réyee. Bég naa ci yéen, kontaan naa ci yéen, yaru ngeen, dal ngeen. Du ngeen ma wax dara loo xam ne daf may naqari. Xanaa di leen ñaanal rek.
Amiin.
Di jox gaa yi ne leen joxe naa samay numéro.
Numéro yi.
Te
Thiam.
Thiam dina ki nekk defaat samay numéro. Selbé fowul foluwul. Ku bëgg seet dëgg ñu gis la, wax la dëgg. Yaay faala ngi nii, taalibe sëñ.